Net li boobu itam ñëw na ci saxiixu Muslim, ñëw ci saxiixul Buxaari yi. Ali moo ko net li ne yonent bi day maag sama soxna si di doomam muy Fatimata danoo mës a tëdd ba jekk, mu ñëw nenu bu ngeen tëddatee ba jekk na kenn ku ne ci yéen ñaar wax allahu akbar 33, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33. Am na nag net li boo xam ne dafa tudd ci yenn yi 34, waaye nag bii moom net li bii moom daa yemale yépp rek 33. Fa ñu ko nettalee sax dañ faa wax ne soxna Fatima dëbb gi mu daan dëbb ci ay loxoom daa mujjën metti ci moom, mu dégg ne am na am njàpp mu njàppe ca xare ba ñi ay jaam, na dem ci baayam muy yonante bi alayhi salaatu wasalaam ndax mu jox ko ca jaam ña ku ko dimbale ci dëbb gi. Ba ñëwee fekk fa baayam mu wax ko soxna Aïcha. Soxna Aïcha nag wax ko yonante bi ne ko Fatima ñëwoon na fi ne nangam ak nangam. Yonante bi bàyyi nag bañ tëdd ñoom ñaar, muy Aliyu mi sëriñu Fatima ak soxna Fatima, mu bàyyi bañ tëdd mu ne leen naa leen wax loo xam ne moo gën ci yéen jaam bi nga xam ne moom nga doon sàkku yow Fatima, te loolu mooy bu ngeen tëddee def leen lii: subhanallah 33, allahu akbar 33, alhamdulillah 33. Ne soxna Fatima loolu moo gën ci yéen jaam bi ngeen doon sàkku.
Nee nañu gaa yu baax yi dañuy am ak farlu goo xam ne lu ñu leen digal dañ cay jàpp te duñ ko bàyyi mukk mukk mukk. Ndax alimaamu Ali mi nee na ba ko yonante bi waxee lii mësu koo bàyyi genn genn guddi.
Am na xare bu siiw bu méttee métti bu mu xare woon ak Muawiya, dañ ko laaj ne ko waaw ba ci guddik Siffin googee sax def nga lii? Mu ne waaw, ba ci guddik Siffin googee sax lii def naa ko, mësuma ko bàyyi benn benn yoon.